Ñu dooree ko sax ak Amadou moomu nga xam ne Assane nga fas yéene na, buñ sukkandikoo ci journal yi, moom Amadou day des ci opposition bi, day xeex, waaye day fas yéene nag bàyyi parti bi dem créer parti am, ndax bëggul indi benn jafe-jafe daal ci diggante bi.
Waaw, Amadou de soxna bu fekkee ni am na ambition politique, moom yaakaar naa ne daal ginnaaw xaw naa jëm mag, mënoon naa xool ñoo xamante ni xaw naa.
Non, Amadou ndaw la. Amadou mi ndaw la, du mag bi.
Fii ak 10 at dina mën a bokkaat ci élection yi.
Ah.
Fii ak 10 at.
Mais Amadou mi xale la, du mag.
Waaw, xam naa ko, dama ne fii ak 10 at.
Waaw.
Mën naa continuer di xaar fii ak 10 at, du sori ay atam.
Fii ak 20 ans. Ah bon, ñu ngi may jox xabaar ne moo magee Macky Sall 2 at.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon lu tax man maanaam Amadou Ba nekk ndaw, rajeunir Ah, entraînement bi.
Entraînement bi la. Waaw, gis bu muy doxe, bu ni muy doxee noonu. Entraînement daa am fu mu defar ak fu mu defarul rek. Entraînement bee tax rek, mais mag la. Bu dee daal fii ak 10 at dana dese lu bari loo xamante ni dina ko mën a permettre mu dem si ay élection ba gagné ba jël réew mi doxal. Te du retraité. Moom mën naa sóobu si opposition, taxawal parti boppam. Mais bu ko leeree ni fii ak 10 at bu fi gagné lu fi mën a xuus lu bari retraité, mën naa jël taxawal parti, xool ndaw lu ndaw lu taxaw mu ànd ak moom, ñu suude wu taxawal seen parti liggéey daal moo gën ndax.
Gisoo li journal bi noonu, maanaam dina fexe mëne ay combat ba gagné yeneen élection yi ñëw, yeneen kii nga xam ne ci la jëm, bataille yi mu jëm da ko bëgg a gagné.
Non, élection yi di ñëw Non,
Élection yi am nay des. Législative yaa ngi suñ kanam. Kii yaa ngi suñ kanam, élection maire yi. Yi yeneen yëpp a ngi suñ kanam.
Mais léegi boobu est-ce que taxawal fi ab parti si diggante? Waaw, mën naa taxawal.
Mën naa ami député.
Yooyu baax na, waaw.
Mën naa ami député.
Na si jublu kon mu gaaw léegi, na ma woo ma wax ko ni muy def.
Amadou woo la.
Waaw.
Yow.
Bañ a kaa woo.
Yow loo koy doy? Maanaam yow.
Dama koy xelal, dama naan ko nii ngay def, defal nii, defal nii.
Da ngaa nekk spécial ci wàllu politique.
Waaw.
Koo fi xelal ba mu gañe? Koo xelal ba mu gañe?
De man kay ñi ma ñi
Yow ka nga àndaloon sax.
De ki ma àndaloon dafa gañe de. Président Serigne Mboup dafa gañe de.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ka nga àndaloon ci kanam te dinañ ko gis ci kii bi. Am na lu ma la ci
moom dafa gañe ndax képp ku ànd, képp ku dem ak élection si Ousmane Sonko bii, boo amee si bureau de vote ñett sax gañe nga.
Ah.
Waaw. Ousmane Sonko mi sax.
Assane, gañe nag moom xam nañ gañe daal dañuy
gañe nga. Man tey jii am na yoo xam ne buñ boole woon yëkk neeg yaawu jaal ñuy bëre, yëkk yaawu jaal bu ko dóoree si bët, après yëkk ni ñëw maasale ko, yaawu jaal gañe na.
Non, gañe moom gañe la tudd.
Déedéet, am na yoo xam ne boo si amee dara rek gañe nga, gañe nañ de.
Kon lan mooy gañe?
Dan gañe kay mooy nga dem si dara rek.
Assane, gañe gañe la tudd.
Gañe nañ, gañe nañ.
Ki nga àndal gañe na.
Bañe kaa gañe.
Mais baax na, ñu ngi koy nuyu bu baax moom yi Alaaji. Li nga xam ni daal mooy li journal yi wax mooy Amadou nag dina fexe bataay yeneen combat yi ne ci kanamam incha allah ba gañe ko am ci ndam. Te du bàyyee, dafay xeex wuy di xeex ci politique ci opposition bi, waaye itamit journal nee nañ Amadou dafa fas yéene ber parti boppam.
Waaw, loolu mooy li ñuy wax. Xam nga Amadou Ba day politique moom. Amadou Ba moom xalaatut a jël réew mi, waaye nag daf ko soxla, dafa soxla parti, parce que parti daf koy aar. Xam nga politiciens yi maanaam noonu lañ doon fonctionner quoi, maanaam da ngay créer parti pour parti bi mën laa dimbali ci protéger la ci say yenn. Boo amul parti rek, après da ngay libre, maanaam nit ñi mën nañu ñëw song la. Noonu la politique yi doon doxee quoi. Parti làqatukaay la, bu ko defee nga daa dee taxaw fële. Mais loolu yaakaaratuma mu dox, parce que avec ancien système ak yooyu mooy yi nga xamante ni bii moo doon am ci ay jamono, parce que da daan am ni boo génnee ci nguur gi, il faut nga créer benn kii, say nit daa dee yuuxuuk affaire yooyu, comprendre nga, daa di am benn taxawaay. Waaw, pour nag léegi li nga xam ne mooy tuuma yi ñu la doon tuumal yooyu yëpp, léegi nga rawale ko mu rëcc, bu ko defee nga daa dee échappé. Pour man parti bi moom loolu la koy doyee, parce que Amadou Ba ñëpp dañuy wax ne xaalisam, xaalis bi bari na, xaalis bi nii, xaalis bi naa. Munu fee toog nag bañatee politique, toog fële tegale ay tànkam, ñu bàyyi ko xaalis boobu. Léegi nag politique day créer ay waxkat, ay journaliste ak ay kii yoo xamante ni bii pare nañ pour défendre ko, mais doyewut parti bi moom pour jël nguur. Waaye parti bi mbalaan la rek mu muy sàngoo. Waaw, boo ñaree jubal kii bi ñu ne boo kiiwee après ñu ne voilà de politique lañ ko kii, gis nga ko parti bi mu créé, affaire bi di commencé dox. Loolu moo tax léegi Amadou gis nga kenn mayetu ko jàmm, mooy riir fépp. Donc dina ci investir quoi. Maanaam dina ci def benn investissement boo xamante ni dina ci utiliser tiktokeur yeeg, utiliser journalistes yi, presse yi, Amadou li mu jéem a def tournée dem ci sëriñ yeeg, jéem a dem fenn, yooyu yëpp, mais c'est pour camoufler yëf yi. Bu ko defee bu réer mi baree rek nga ragal koo song, parce que dañ naan boo ko songee ñu ne politique la. Waaw, politique la moo tax fekk ne du politique. Waaw, mais dañoo war a lijjanti loolu fu mu ko amee.
Ok. Fu mu amee lan?
Waaw, alal ji. Mais waaw
Liggéey. Amadou occupé na fi ñaata fonction?
waaw, mais dama la bëgg a wax ne la alal ji daal
Lépp. Lépp.
Leb na banque.
parti politique bi moom, ma wax la leen sooy bu parti politique bi moom mbalaan la.
Malaan.
Waaye Amadou moom xam na ni nguur moom munta, c'est que du homme politique bu am kii boo xamante ni mën na gañe ci nguur quoi.
Xam na leen.
Xam na loolu, mais dafa soxla mbalaan mi. Waaw, daf ko soxla, waaw, daf ko soxla pour làqatu ci rek, da ciy bëgg a làqatu rek, day làqatu ci parti bi rek.
Daa soxla mbalaan.
Waaw, léegi bu ko defee boo ko songee gars yi am lu ñu wax, nga dégg ñi naan ñun ñoo ko nekkal fii, ñun ñoo ko nekkal dëkk sàngam, gis nga Amadou nañ ko bàyyi, politicien bi mu doon, xam nga xam nañ ni élection yi di ñëw day gagné, day kii, moo tax ñu koy song, li ñuy wax dara amu ci.
Mais Amadou mën naa defar mbër, mën naa créer parti defar mbër.
Yooyu la quoi.
Amadou am na xam-xam politique.
Amadou lii pour moom la, mbalaan la mu muy sàngoo.
Déedéet, mën naa defar parti pour defar mbër. Tey fi mu toll nii bu defaroon parteem jiital kenn wala former koo xam ni mooy kii, loolu mën naa ne.
Non, nag sooy bi da ngaa caa
Ah, Amadou am nay ambition ci réew mi, su fekkee mënatu la dem, mënta defar parteem jiital kenn.
kii lu mu la sànq du mag. Amadou mën na fee nekk defar kenn, moom ñu defar ko demut muy defare.
Amadou mënta defar.
Kii day caaxaan ka.
Amadou defaruñ ko te loolu dina feeñ ci njiit yi, defaruñ ku ko defar. Amadou kay dañ ko doon saboté ak di ko moqué, ah, ak di ko yàqal, di gor ay tànkam, di gas ay tànkam. Amadou dañ ko doon yàqal di buñ ko defaroon mu dem.
Amadou waxuma la magee ko defar sax, waa bitim réew ko defar mu doon seen kàddu, moom ñi ko ngemb sax bari doole. Yaa ngi dégg, ñoo ko defar fexe ba porté boppam mag ñu dàddu ko mënta dem. Léegi nga bëgg a ñëw ne mooy toog fii defar, ki muy defar moo ñàkk ambition. Kan nar a ñëw ci moom ne ko defar ma.
Mais Amadou xam nga fu mu jaar? Impôt.
Te impôt la jaar.
Impôt la jaar.
A jaar na impôt.
Cuune du fa jaar.
A jaar na impôt. Loolu kay xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
A jaar na impôt.
Waaw, léegi kooku mënul defar kenn.
Impôt lenn la, politique leneen la.
Ñoom Ousmane Sonko ñi ay emprunté lañu woon.
Waaw, ñoom Ousmane Sonko duñu politicien. Dañoo ñëw di wax nit ñi li ñu kii rek, mais duñu politicien.
Ah waaw, mi ngi ni tey, mais ñi dul politicien tey ñoo ñu génn ci guute gi, tey ñoo ñëw jël affaire yi.
Waaw, moo tax ma ne la comprendre moom dafay politique, moom dafay politique.
Waaw.
Ñee duñ politicien.
Ah, moom day politique.
Réew mi fi mu toll dañ koo dindi ci politiciens yi jox ko ñu dut politique. Léegi nag moom mu bëgg a ñëw nekk politicien.
Ok.
C'est que il faut nga xam loolu quoi. Réew mi dañ koo foqarcee ci politiciens yi ne leen indi leen lii. Yéen a ngi fi pendant des années di politique rek fattuñu. Dañu sonn ci ñii. Ñu jox ko ñii nga xamante ni bii duñu politicien.
Mais ñëwaat nañ de, ñu ngi ñëwaat.
Ñan?
Ñan ñoo ñëwaat?
Ñoo ñi ñu fattoon.
Ñan?
Ñi ñu fattoon ñu ngi ñëw ànd ak gars yi pour liggéey expérience bi lañ soxla si ñoom.
Ànd ak gaaya. Waaw, mais de lépp loo gis ci àddina.
Ñi fattoon ñan?
Ñi ñu fattoon ñun, ñoom Mimi Touré.
Mat mi dalaa fattoon. Dalaa fat.
Waaw. Dañoo fattoon kay.
Yow Assane, kon léegi yow premier ministre li mu la wax ci système ak yëpp ba léegi convaincre la?
Non, non.
Ah?
Non, non.
Ba léegi convaincre la?
Convaincre gu ma de.
Non, non, dina yeex a xibbi ko àddina noonu la nag, ñenn ñi day am.
Yow kii nee na la ay maanaam ay règle la.
Régal dara kon kay raay.
Yow fi mu doon tey am na télé boo xam ne boo fa liggéeyee woon man ngaa bañ a doxalee nii ngay doxalee fii. Waaw. Mën na nekk.
Mais bu ñëwee dañuy waxtaan kay, bu nee laa ñun nii la ñuy doxale, yow yaa xool ba xam yow noonu da nga ko arrangé, dana arrangé wala du la arrangé.
Mais ku nekk ak na muy déedéet, du arrangé, maanaam doxin wi. Maanaam ça dépend.
Doxi na.
Exemple tey boo ñëwee ci émission ñu la émission bi kat nii lay doxee de. Nga ni yow nii ngay doxee parce que nii la émission bi doxee. Léegi nga dem fee nag ñu la fii de saa fer ko dagg la lu waaye neex wax. Bokkul.
Non, non, man moom sa waay loolu c'est diamétralement opposé. Voilà. Te hélas mi gis na ko vidéo boo xam ne ITV la, vidéo boobu bu teeloon a génn deuxième tour day am.
Boobu kay teel naa génn.
Vidéo ITV bi.
Non, kooku suñu baar ne dañ ko war a arrêté sax, wax na dëgg de, kooku dañ ko war a jàpp.
Non, vidéo bi doon joxe résultat yi laa.
Kooku dañ ko war a arrêté. Lam doon wax moo amut.
Non, am na kay.
Am na de.
Li mu wax am na. Dëkk bi dëkk yi mu ko doon waxee nag.
Non, non, keneen ki laay wax de. Déedéet, Arabie Saoudite ak yi mu doon wax. Foofu Amadou dañ ko faa gañe. Dëkk yi mu lim.
Dañ ko gañe Arabie Saoudite.
Maanaam dëkk yi mu lim ci bitim réew.
Ah.
Nañ demaat dem leen.
Li mu gagné foofu dafa bari de.
Loolu amut.
Ah bon, kon dëkk yi mu doon joxe baaxul.
Vidéo yi mu doon Déedéet.
Dama defe woon ni dafa jël secteur. Xam nga ñaari manipulation moo am quoi. Am na manipulation boo xamante ni bi da ngay choisir candidat bi, dëkk yi muy gagné nga koy tudd.
Am na ci yoo xam ne loolu amut.
Comprendre nga?
Amut de.
Am yeneen yi nga xam ne gagné nañ ko fa nga bañ koo tudd.
Yow boo génnee gëstuwaat.
Man dama defe woon ni noonu la.
Yim lim bitim réew.
Kon Arabie Saoudite bi du dëgg.
Ak yim lim bitim réew. Même bu dul Arabie Saoudite, yeneen yim lim yëpp dañ ko caa
amuñu woon bureau de vote. Am na ko ma woo ay Qatar ak ay yooyu yëpp amuñu woon bureau de vote.
Waaye ma ne yi dëkk am na dëkk yim lim sax maanaam foofa.
Amu fa.
Wote wuñ ñoom quoi.
Loolu ñoom fu mu ko teg?
Moo tax sëñ Baara Dem pourtant wax na ko, nee na waaj dañ ko war a arrêté. Mu ñëw wax affaire yi, maanaam yi mu doon joxe.
Résultat yi fan la jógee?
Fan la ko jógee, fan la ko jëlee? Toog rek ci rajo bi
Mën na ko gis ci internet bi.
Ah, jar naa lijjanti de, parce que yooyu baaxut, mën naa taal dëkk.
Waaw.
Man dama defe woon ni résultat Fuuta yi la doon joxe. yi fi Amadou Ba gagné
Non, du Fuuta yi
Bitim réew la kay, bitim réew la.
quoi.
Non, yooyu yi Fuuta yi moom, yooyu rajo yëpp joxe nañ, xam nañu foofu.
Bitim réew am na ci côté yoo xamante ni bi.
Bitim réew dafa am dara.
Kii quoi, non, am na dëkk yu nga xam ne gagné na fa.
Maam Réew yi kii yi la amul, mais kii continue yii kay moom moo ko Afrique kay yëpp moo ko
waaw. Afrique yeeg kii yeeg am na kii am na dëkk Afrique yi, waaw.
Am na fi.
Afrique kay mokkal na ko rumbux.
Mais waa ji la vidéo boobu, résultat yi mu doon joxe doo ko fekk ci yeneen résultat yi, moom doo nga ko joxe.
Moom daal bu dee contrat bu mu signé woon moom jàll na, def na di ko war.
Jërëjëf.